أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Sëriñ Modou Xabbaan nee na mi ngi leen di ziyaara, di leen nuyu ci ndigalu Sëriñ Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi fi nekkal Seexul Xadim. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ci wéral ko ba mu àggalee ay mébétam. Nee na mi ngi ànd ak Sëriñ Cheikh Mbàkke doomam ak Sëriñ Moustapha Mbàkke mu Sëriñ Maam Mor moom Cheikh Modou Fadal ci ndigalu sëriñ bi. Nee na ñu ñëw teew fii ci jataay bi ci kanam waa Muxaddamatul Xidma. Nee na nuyoo boobu bu ñu ko jëlee, danañ ko jox sëriñ imaam Sëriñ Afiya Busa, imaamul akbar, di ñaan Yàlla yàggal ko ci wéral ko. Sëriñ bi nag di joxe cantam ci taxawaayam ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, muy waa daaira Muxaddamatul Xidma. Nee na li mu tënk ci kër sëriñ ba nga xam ne moo ko tee teew fii, day ñaari liggéey. Fii nga xam ne fii dañuy fi dajee di fi xamale suñ diine ngir mën a jaamu Yàlla. Nga xam ne Sëriñ Afiya dafa ànd ak mbookaay goo xam ne dafa ànd ak ñoom ci loolu. Bis bu nekk ñu am benn mawdu, muy maanaam benn thème, di ko waxtaane waxtu wu ne. Sëriñ bi wax ne loolu nag lu am solo la. Mi ngi ne mi ngi leen ci sant, di leen ci can. Fii mu nekk itam, liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon liggéeyale sunu borom, muy jumtuwaay yi mu yoroon di ci tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam, moom lañ fay wax. Mu teew foofa ak bokki taalib yi. Mu mel ni kon ñaari daara la yu méngoo. Moo tax nee na mu tànn leen, yabal leen. Mu wax leen ne bu ñu ñëwee nañ ko nuyul Sëriñ Afiya, Sëñ Ahmadou Mbakke mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Moustapha Massamba mi ko Sëñ Abdou Lahad waxe léegi, nga xam ne bu waxtu wi masaan jot mooy ñëwal boppam teew fii. Ca teewaayam. Nee na moo teewaaleel waa kër Sëriñ Massamba gépp, tàmbalee ko ca kay kilifa ga mu Sëriñ Mamor. Nee na nag mi ngi sant mboolee mbooloo mooy lépp, ndax nee na liggéey bii day liggéey boo xam ne moom la sëriñ bi gën a bëgg. Ndax nee na koor gi rek am na solo lool, waaye woor ba noppi, bu nu wonee nga ñëw fii taataane fi xam-xam, lépp loo xam ne umpoon na la ci sa diine nga mën ko fee xamee. Nee na sëriñ bi nee na mi ngi leen ci sant bu baax a baax. Am naa nag leneen luñ ci mën a toftalaat nag, muy lu mel ne lii nga xam ne mooy ndogu yi ñu def, te mu wax ne ne nu koy defee ca barab yonente bi alayhi salaatu wassalaam ci Madinatul Munawwar ak Makkatal Mukarram. Nee na boo ñëwee fii dafay mel ne noonu lañ koy defee fii. Ca loolu day wane kon taq gi nga xam ne Seexul Xadim taq na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne lépp lu yëngu foofa rek dana yëngu fii. Nee na Sëriñ Cheikh sax la bëggoon mu wax, waaye moom mu xam mu doon koo xam ne dana joxe cëram ci taalibe ak bu Pastef. Sëñ Moustapha itam ñu ngi koy càng kañ lool. Lépp moo xam ne moom itam lépp lu waajuram taxawaloon mi ngi ko ànd ak ñun, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ca guddal aw fanam. Sëñ Afiya nag, sëriñ bi wax na ne waxtu mu ne mi ngi lay bàyyi xel. Nee na ndax dangaa boole imaam gi ak boole tarbiya gi, foo ko fekk ak ñi mu àndal, lépp loo xam ne day taxawal islaam rek ca loola lañ ne, mu di ko taaral. Ca dee na duñu am benn coono benn bis Julli jotut.
Ñu ngi ca mbale ma.
Ña nga ca mbale ma.
Ca setal ga.
Ña nga ca setal ga.
Ñu ngi ca taxawaay ba.
Ña nga ca taxawaay ba.
Sëñ bi nee lépp gis na ko.
Nee na sëriñ bi nag leen lépp gis na ko.
Waaye ki tax ngeen koy def.
Waaye ki tax ngeen koy def.
Jàkkaarloo na ak yéen.
Jàkkaarloo na ak yéen.
Seen aajo yëpp mën na koo faj.
Ci aji seen aju yépp mën na koo faj.
Ñu ko bëgg rek.
Ko liñ ko bëggee rek.
Ñi ko bëgg.
Ñi ko bëgg.
Segam day faj seen aajo.
Ndegam ñi ko bëgg rek day faj seen aajo.
Astamaa ñi dëkkoo moom.
Astamaak ñi nga xam ne ñoo dëkk ak moom.
Mbooloo mi fi teew tam.
Mbooloo mi fi teew nag.
Di ay li ci ëpp di ay tuut tànk.
Li ci ëpp nag di ay tuut kànk.
Sëriñ baa ngi leen di kañ bu baax.
Sëriñ baa ngi leen kañ bu baax.
Lii rek mooy Tuubaa.
Ndax lii rekk mooy Touba.
Tuubaa bi ko sëñ bi sanc.
Touba bi ko sëriñ bi di sanc.
Xamlu.
Xamlu.
Ak jaamu Yàlla rek.
Ak jaamu Yàlla.
Moo tax mu sanc.
Moo taxoon mu sanc ko.
Lii nag.
Lii nag.
Day dundal loolee.
Loolee day dundal loolee.
Mboor ma sëñ bi jaaroon.
Mooy mboor ma sëñ bi jaaroon.
Yéen ñu ngi koy xañ.
Nee na ñu ngi koy xañ.
Sëñ bi nee na mi ngi ñaan ngeen àgg ca mag ña.
Nee na sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ngeen àgg ca mag ña.
Ci barkeb mag ña.
Ci barke mag ña.
Dal leen yéen ñii.
Dal leen ñeen ñii.
Moo xam ñi xamle la.
Moo xam ñi xamle la.
Moo xam ñi xamlu la.
Moo xam ñi xamlu la.
Dafa xaw a daa xaw a
Macha Allah. Nee na wax ji sax dafa xaw a guddi.
Te ñun mënuñu wax li ñu wax.
Te mën noo wax li nu wax.
Ndax ba mu àgg moom ak waxam.
Waaye ndax fa sëriñ bi ay waxam àgg moom.
Duñ fa mën a àgg.
Duñ fa mën a àgg.
Ci am yéene rek.
Waaye yéene rek la ci am.
Ñu ngi ñaan daal kooru jàmm.
Ñu ngi ñaanal kooru jàmm.
Koor gu ànd ak sedd guy.
Koor gu sedd guy.
Suñu borom nangu ko.
Sunu borom nangu ko.
Yokk ci yokk xéwal yi.
Ci yokk xéwal yi.
Lay sa bëgg-bëgg.
Kenn ku ci nekk lay sa bëgg-bëgg.
La ci koor gi.
Fekk la ci koor gi.
Suñu borom defal la tawfeex.
Suñ boobu borom defal la tawfiix.
Asalaamaaleykum.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Cheikh Moudou Mountakha.
Mi ngi ñeenal, mi ngi dellu nag ñun ñëpp nu ànd ñaanal Cheikh Modou Mountakha mu yàgg fi.
Mboolem lu Seexul Xadim bëgg.
Ba wax mboolem lu Seexul Xadim bëgg.
Ay njabootam doon ko taxawal.
Ay njabootam doon ko taxawal.
Lépp mi ngi koy dekkal.
Ndax lépp mi ngi ko fas yéenee dekkal.
Di ko yeesal.
Di ko yeesal.
Kon nag ñaan mu yàgg fi.
Kon nag nun nan ñaan mu yàgg fi.
Yàgg ànd ak moom ci
Ñu yàgg ànd ak moom ci liggéey bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.